Gis ngeen ñii baykat yi, transporteur bi, apprenti bi, ba ñii di defar saako yi, ñii di ko yéegal, ñii di ko wàcc, ñii di def crime, ba ñii di ko defar diwlin, ñii di ko commerçant yi koy liggéey, ña koy jaayaat, ba ñu koy consommer. Chaîne de valeur boobu yëpp buñ ko xañ Sénégal yi.
Gars yi ñoo ko gisandoo, mu mel ne Sonacos ca Ziguinchor, Casamance. Ah, liggéey ba da door na. Jërëjëf Mabouba Diagne, jërëjëf président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jërëjëf premier ministre président Ousmane Sonko. Réew nii lañ koy liggéeyee. Bu baykat ya bàyyee ba pare, dañuy gis seen ministre mu futtee ko ànd ak ñoom, di dund ak ñoom poussière ba, di dund ak ñoom naaj wa, di lekk miskit, di añ ci ñalan gi. Lii Mabouba di def, képp ku ñu dénk poste nii nga war di def, di xam li baykat yi di dund, di xam yan coono la ñuy jànkonteel. Bu boobaa di nga xam baykat yi, di nga weeg baykat yi. Kon nag lii jub jubal jubbanti bi moo ko fi indi. Kenn mësu fee gis lu mel nii, kenn mësu fee gis baykat yi bay ba ñoral fu ñu gestoo yam ci seenu ministre. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dindi jox na, génne na 120 milliards, waxuma 120 millions de, 120 milliards lan def ci njëndum gerte mi ak jaayum gerte mi. Kon nag kii yaakaar naa ku ne bëggut a defar réew mi, yow mii yaa bëggul réew mi defaru. Te doo gis li benn plateau ñu toog di ko fa waxataane. Kalaasu Omar Faye lëndëmal askan woowu toog ci plateau yi jaxase Sonko ak Diomaye. Te loolu lépp ñun Sénégal xaaruñu loolu. Ñun Sénégal ku ko liggéey lañ bëgg. Yéene leen seen bopp jàmm. Bu leen yéene wut, bu ngeen yéene wut seen bopp jàmm, bu ay wi ñëwee kenn du leen ci ëppale. Lii Mabouba def nag, suñu xol sedd na ci bu baax. Président de la République, Mabouba jàmbaar la. Lii jàmbaar la, ndax Mabouba lu ko waaye du man di waxal am de terrain la. Te waxoon naa fi ne ab ministre duñ la fal nga toog sa bureau rek, taal say clim, di wàcc say 4x4, di dem ak a dikk. Mabouba pour nga gis ko sax oto bi muy dugg jafe yombut. Mabouba foo ko gis mi ngi ci terrain bi di dox. Lii lañu bëgg te lii lañ sant ministre yëpp, lii leen président Diome Ousmane Sonko sant. Kon nag Mabouba, waaw góor, yaa ngi ci yoon wi. Loo gën a jige baykat yi doyut, ndax baykat yi soxla nañ ndimbal. 1960 ba léegi baykat yi dañ leen a seetaan, kenn jàppalewu leen, kenn taxawu leen. Xam ngeen ne bu demee ba gerte ñor, ngeen ne def nañ ko 60 dërëm akub dërëm, bu 60 akub dërëm bëgg a taxaw baykat, te fu baykat yi gestoo gis la, sa njàmbaar la, da ngaa jàmbaare. Ku fi def lu baax ñu wax la ko, waaye ku fi def lu safaan it ñu wax la ko. Mabouba jërëjëf, waaw góor, nii nga def ni la. Président Ousmane Sonko, Mabouba mii daal, lu ngeen mën ci jàppale ko na ngeen ko def, lu ngeen mën ci dooleel ko na ngeen ko def. Baykat pire la, lii ngeen ko jox xam na ko, ndax suba ak ngoon boo gis Mabouba rek bu duggee Dakar daa dem ab émission, su jógee émission demaat na ca tool ya. Ab ministre bu yor wàllum mbay nii ngay def, nii ngay def, waaye toog sa nii ministre yi Macky Sall daan def, toog ci télé yi. Ministre yi Macky Sall sax daawoo leen xam. Ministre de l'intérieur nga ci daan xam ak ministre de la justice kese. Nguuru Macky Sall ñun dong nga doon xam kii tëj ak kii dóor ak kii jàpp képp. Jërëjëf. Père Mbaye Ndiaye, Sénégal mënut a ñàkk douane. Dégg ngeen douane jamono ñii bi fi Macky Sall jógee ba léegi, dégg ngeen Père Mbaye Ndiaye dara mënut a dugg ci dëkk bi te Père Mbaye Ndiaye jàppalu ko. Kon nag lii wax dëgg Yàlla dañ ko war a saluer. Man foofu rek laa tegoon samay wax. Kon nag jub jubal jubbanti. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag sama vidéo bii vidéo mbégte la, ndax kenn ku ne xam na ne ñi importé caro, association bi nga xam ne ci lañ tënku ñoom ñëpp, Omar Thiam yaakaar naa moo ko jiite, xaw ma Ousmane Thiam, tur bi laay fàtte, waaye moom laa taf nii mu ànd ak directeur général Mbaye Ndiaye mi nga xam ne biñ fi amee ñol-ñol ba ma ca génnee wax, ñi importé caro ñëpp dañ yaakaar ne dama jug ngir yàqal leen, waaye juguma woon ngir yàqal leen, dama jugoon ngir defaral leen, ndax xam naa kilifa gu ñu wax Mbaye Ndiaye mii, miinu ma ko, mësuma koo gis, Yàlla seere na ko, mais jikkoom ak doxalinam ñeneen wax nañ ma ko, ñoo xam ne yaakaaroon naa ne xamuñ ko, yaakaar naa ne ñoom xamuñ ko woon, mais waxoon nañ ma ay qualitéem ak ragal Yàllaam ak maanoom ak bëgg nit ku liggéey. Dafa bëgg nit kuy góorgóorlu moom Mbaye Ndiaye. Moo tax ba ma ne càpp wax ja ñu ci bari mer ca laan leen, dem leen ngeen toog ak moom, ngeen waxtaan ak moom. Kilifa la goo xam ne du tànqam lu kenn, tëjalut ay portam kenn. Kon nag tey jii kontaan naa lool bi may déggee ñu ne recevoir na association bi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñiy jaay karo yi. Te sama papa ji jiite ko, xaw ma nan Thiam, Ousmane Thiam, yaakaar naa wax Omar Thiam, Omar Thiam, yaakaar naa wax dëgg Yàlla bi ma gisee photo bi sama xol sedd na, ndax comme que père dalal na leen ngeen waxtaan ak moom. Moom Omar Thiam, Omar Thiam moo ma woo, Omar Thiam mii moo ma woo, nee na bi mu ñaanee père Mbaye Ndiaye benn fukk la ko may, bu ko ñaanee fukk mu may ko 20. Kon nag loolu yaakaar naa njiit lu jub ak njiit lu baax ak njiit gu nangoo yilif ak njabootam mooy def loolu.
Te man xamoon naa ne Père Mbaye Ndiaye, bu ngeen ko gisee, seen njàmbat dana jeex, ndax yéen ñiy importé, wax dëgg Yàlla, Père Mbaye Ndiaye mënu leen a ñàkk, mënu leen koo ñàkk, ndax douane ak ñiy importé mënuñoo tàggoo te mënuñoo bañ a ànd. Kon nag Yàlla na ànd bi yàgg. Te di woo ñëpp nag, association yi nga xam ne dañuy liggéey ci port yëpp, nan dem jege ji Père Mbaye Ndiaye, wax ak moom. Bu ko defee seen liggéey gën a yomb, parce que moom dafi nekk ngir yombal seen liggéey, parce que du douane boo xam ne day ñëw mu leen di teg loo xam ne attanu leen ko, ndax xam ne lu bopp bët du yan waa xam ne lu bopp attan. Te kilifa la gu nangu responsabilité, jige leen ko ngir billaahi wa rasuul yi. Bala ngeen demate ci plateau wala ngeen dem ci média di wax, dem leen ngeen jige kilifa yi, waxtaan ak ñoom ba pare ngeen doog a def noonu. Yaakaar naa nag, wax dëgg Yàlla, ndaje bi kontaan naa ci torop, ndax man dama cee dugaloon sama làmmiñ ba ñu baree bari ñuy importé karo mere ma ci. Kon nag buñ gis taanaatee waxtaan, ñu nangu ne la ma leen waxoon am na. Kon nag sant Yàlla, di wax ne Baye Mbaye Ndiaye mosuma koo gis, mu xam mu fu bureau nekk. Ñu bari nag dañu yaakaar ne damaa jox xaalis. Déedéet, man xam ma ko, mosuma koo gis, barke Seydina Muhammad. Mais ak jub jubal jubbanteem lañ ma wax ne dañ ne woon jub jubal jubbanti ci lay liggéey. Di ñaan nag Yàlla na Yàlla saxal ko fii mu nekk, parce que njaboot gi ñeme nañ ko te ñi ngi wax ci moom lu rafet. Billaahi, yéen ñii nga xam ne nag yéen di njabootam, gën leen koo jàppale, mu gën leen a jàppale, jige leen ko, mu jige leen, ndax Sénégal yi dañoo war di liggéey. Moo xam kenn ku ne la nga bëgg di liggéey, la ngay liggéey nag, kilifa ga nga xam ne moom nga ko seqal, jox ko cër bi ko suñ borom jox, mu delloo la cër bi la suñ borom jox. Bu ko defee ngeen ànd liggéey, Sénégal jëm kanam. Père Mbaye Ndiaye, Sénégal mënut a ñàkk douane. Dégg ngeen douane jamono ñii bi fi Macky Sall jógee ba léegi, dégg ngeen Père Mbaye Ndiaye, dara mënut a dugg ci dëkk bi te Père Mbaye Ndiaye jàppalu ko. Kon nag lii, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a saluer. Man foofu rek laa tegoon samay wax. Kon nag jub jubal jubbanti,